Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii ñuy wax Oustaz Modou Fall, te muy def émission ci télévision bi ñuy wax TFM. Ci guddi ajjuma la koy def. Yàlla dogal may topp émission boobu nag, di koy faral di ko topp. Yenn saay ma topp ko ci télé bi wala yenn saay ma topp ko ci internet bi bu noppee. Yàlla dogal na nag tey émission bi dama ko topp ci tàmbali bi. Fi may wax ak yéen sax, émission bi jeexagul, waaye li ma ñoroon ci émission bi ak li ma ci soxla rek, man jël naa ko ba noppi. Mooy dëgg-dëgg day def bu defee émission nag, bu ma ko toppee ñaareel rek laa ci am: li ma d'accord ak moom ma jël ko, li ma d'accordut ma delloowaat ko ko. Loolu nag dafa waraloon ca ginnaaw defoon naa fi benn lu ma d'accord woon moom, indi ci sama xalaat. Bii nag moom dama d'accord ak moom, bu ñu doon wax 100% sax ëpp na ko. Émission bii may wax nag, damay bañ rek wax émission bi, te maa bëgg indi date bi mu tolloog la 29 février 2026. Bu fekkee dama bëgg indiwaat date bu leer, mu tolloog bis bi ñuy màggal Soxna Jaara ci Poroxaan 2026. Xanaa leer na. Damay bañ rek ñu ne ban émission lay wax, waaye man bii laa jubloo wax. Ànd gi may ànd ak moom d'accord ci bële, d'accorduma, xam naa jubluwul woon ngir ma d'accord ak moom, loolu taxu koo jóg. Bii it wax ji muy wax jubluwut lu ma neex ngir ma d'accord ak moom. Xañ na Yàllaa koy defee noonu, muy wax rek. Bu noppee ñun ku nekk seet la la ca amal njariñ ak la nga ca soxla nga jël ko, la ca des nga bàyyil ko ko fi wala nga delloo ko ko. Bii nag moom damaa jël dëgg-dëgg wax ji, te man su ma deful nii it, jàpp naa ne li may wax nii mën naa am du doon dëgg ci man daal, ndax mënuma ma ñàkk a d'accord ak moom wax ko ci pénc mi, d'accord ak moom daal di koy téye ci sama xol wala ma nëbb ko, loolu day mel ni dëgguma. Te man wax moom dafa am ñett yu ma cay marqué. Fi mu toll, wax ju rafet, ju baax, ju dëggu, ju yaru, ju am ikma. Maanaam wax man dama moo ma gënal kaay lekk, moo ma gënal mbubb mu rafet. Su fekkee wax ji làmboo nag ñett yi, ñeent yi ma wax, wax ji am na ikma, am na xam-xam, am na bi yar, wax ji baax na, wax ji dëgg la, far naa ko def juróom sax. Waaye wax jooju bu làmboo noonu, mooy li ñuy wax ne wax joo xam ne dafa am balaaxa, am fasaaxa, am ikma. Loolu waxam ji daf koo indi. Ndax man damaa gis ne ci bi muy tàmbali rek laa yëg lim bëgg a wax te indeegu tem bi. Dafa jóg rek daal di indi aaya bi nga xam ne yonent bi suñ borom da koy wax ne ko: yow de, su la Yàlla defut woon nga nekk nit ku nooy, nit ku yaatu, doo xajoo nit ñi, te bu boobaa nit ñi dañ lay daw. Waaye nag alhamdulilah bi nga xamee ne yow am nga yaatu ba xajoo nga nit ñi, ba tax ne nit ñi mënatul laa bàyyi. Aaya boobu la tàmbalee, daal di cay tegaat beneen aaya ne sunu borom moo wax yonente bi ne ko: inna Allaha maa saabiriina, Yàlla ànd naag woy muñ yi, woy muñ yi, Yàlla ànd naag woy muñ yi. Boroom xam-xam yi ñoo wax ne bu fekkoon ne wax jooju amul menn ngóobit lu dut Yàlla ànd naag woy muñ yi rek doy na sëkk. Bu fekkoon amul leneen lu topp ci ginnaawam wala lu ko jiitu, loolu rek daa doy: Yàlla ànd naag yow, yow mii muñ. Dëgg-dëgg mu daal di nettali xissa Seydina Abubakar ak yahud bi.
Di ñëw ci këram di fa tuur mbalit, di tuur ci buntu këram, ba mu nett ba xissa bi àgg. Waaye foofu li ma fi bëgg a dellu soir rek ci Seydina Abubakar, ba ni mu nettalee xissa Seydina Abubakar ba yahud bi mujj dugg ci diine ji, mu wane foofu ne kooku bu fekkoon ne ak yaatu ak muñ amul, bu boobaa du nu jariñoo yahud bi. Yahud bi dem na, dem na. Waaye nag yahud bi mujj na dugg ci diine. Seydina Abubakar mii dafa fekk benn bis yonent bi salaa salaam toog, benn yahud dikk dal ci kawam, ne ko di ko yekk lu mel ni xeme. Seydina Abubakar sëgg, mu ko yekk lu mel ni xeme, mu sëgg ba ci yàgg. Seydina Abubakar mënu koo muñ, mu tax a jóg di fayu. Bi muy fayu, yonent bi daal di jóg, daal di ne dem. Bi yonent bi salaa salaam di dem, Seydina Abubakar woo ko ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, man kii mi mooy yekk lu mel ni xeme, ma ne cell, ma fayu rek nga jóg dem, lan la?" Mu ne ko: "Yow, bi mu la yekk lu mel ni xeme, damaa gis malaaka yi ñëw di la jéggalul, ma toog man it dib yonent toog ci sa wet. Waaye bi nga tàmbalee rek di fayu la malaaka yi dem, seytaane daal di ñëw. Moo tax man nag fu seytaane nekk duma fa toog." Daal ne bëri dem. Loolu li nga ciy jàng, yonent bi salaa salaam am na benn yahood boo xam ne da koo lebaloon. Bi mu ko lebalee, waa ji bi muy fayeeku dikk, dat ban waxantewul sax jotut, mu dikk ne ko: "Yéen waa kër Abdul Muttalib yi, du ngeen fay bor, ay nangam ngeen, ay nafeq nanga." Wax ko wax ju bon, wax dama Yàlla baal, wax jëmale ko ci yonent. Seydina Omar rocc ci jaaseem nar a jóg. Yonent bi xool ko ne ko: "Omar, ñun ñaar ñi li nu aajowoo du lii ngay def. Waxal, waxal, wax ma ne ma fayal boru jàmbur bi, nga wax kii ne ko fayekul fayeku bu rafet." Ne ko: "Yahud bi, yow dat bi diggante woon sax ñëwagul, waaye nag sa àq la. Omar, demal nga nat nangami tàngar àndaari tàndar ma nga jox ko, te bu ngeen noppee ngeen dolliwaat ca beneen." Ndax xool bi ko Omar xool ak tiital gi mu ko tiital, kooko daal di jóg, daal di dugg ci diine ji. Oustaz Modou Fall nettaliwaat keneen li muy wax lu am sa important la, nettaliwaat beneen sàmm, sàmm la sax wala ku jóge ca àll ba xamagut diine ji, ñëw rek fekk saaba yi toog ci jàkka ji ak yonente bi, mu dikk rek génne kiyam bi, tàmbali di tuur ndox. Saaba yi jógandoo rek, yonente bi ne leen: "Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko." Ñu bàyyi ko. Bi mu noppee, yonent bi ne: "Dem leen sotti ca ndox." Ñu sotti ci ndox. Yonente Yàlla bi ne leen, ne ko: "Fii du pour saw, fii pour jaamu Yàlla la, julli la ak def ay askar." Saxaaba bi daa dina yonente bi: "Yàlla na ma Yàlla yërëm, Yàlla na la Yàlla yërëm, jéggal maag yow dong." Mu ne ko: "Déedéet, bul xatal, bul xatal, bul xatal njéggalug Yàlla, bu ko xatal." Dégg nga fa ko yonent. Waaye foofu boroom xam-xam yi liñ fi wax, dañu caa wax ñetti xam-xam. Dañu wax ne bu fekkoon ne dàq nañ ko, ajee ko, saw mi di gën a tasaaroo ci jàkka ji. Beneen bi ci des, gis nañ ne ci wàllu médecine, nee na saw munu dagg mën na indi ay jàngoro. Loolu jànge nañ ko ci. Li ma bëgg a wax rek benn tam it pour Oustaz Modou Fall, wax ji ikk ma wax ji mooy ñi ñëpp xame Modou Fall muy wax di yëkkatiku kanamam nga gis ko, waaye bii yoon kanam gi dafa sévère te li muy wax lu ko ñor la. Wax ji tamit am na ikma boo xamante ni tuddul sëriñ bi ñu doon wax, bi xale yi doon wax ak leader bi tax ñuy wax, tudd ci kenn, waaye ku ci nekk jël na la jox la sa wàll. Wax na ne politique mi ngi yàq su rawatina taalibe yi, mi ngi yàq sunu digganteeg sunuy pas-pas. Pas-pas teewul nga mën a politique, waaye bu mu yàq bu sa pas-pas dem. Boroom xam-xam yi ñooy waxee ne xuloo jërul nga perte say jikko yu valeur, say jikko. Maanaam xuloo rek tax nga wax wax joo xam ne li ngay wax ci waa ji du dëgg, wala li ngay wax ci kii du wérut, loolu xuloo jëru ko. Loolu waxee na ci ikkam bu mel noonu. Nee na ñun ñëpp mën nañoo politique, ku ci nekk am sa leader, ku ci nekk am sa pas-pas, waaye ku ci nekk na sàmm yooyu. Jërut ñuy diffusé wu, jërut ñun ñaari taalibey seex yi ñu tàmbali di noonoonte, wala ñun ñi bokk ndey ak baay di xuloo di noonoonte. Teg na ca sax ne bu dee taalibe seex, seex dafa wax ne bu leen di noonoo ndax da ngeen di beleese yonante bi. Loolu Oustaz Modou moo ko wax. Loolu nag dara jaru ko, luy beleese yonante bi dara dara àdduna jaru ko. Te benn borom xam-xam dafa waxoon ne ñett jarul ñett: tayel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcc, àdduna jarul alaaxira, daray àdduna jarul alaaxira. Moom ci boppam mu teg ci ne man am naa leader. Ba ma amee leader boobu ba léegi wutuma beneen leader muy président Macky Sall. Xoolaatuma beneen, waaye nag du ma jaral may wax ci nit lu bon, du ma wax ci keneen lu bon. Loolu gis naa ko. Ku nekk xam na ne ikma la ko waxe, ndax wax ji fi mu jëm moom dafa am place. Jëm na ci koo xamante ni sëriñam la, ñun ñëpp xam nañ ko, wax na ne moo koy mooy wér. Te wax ji li ci ëpp yoo xamante ni rafetul mi nga jëm foofa. Mais problème bu amee kenn du ko lijjantee problème. Problème am na, xuloo am na, kenn du ko lijjantee xam loolu. Li nga koy lijjantee mooy ikma. Wax na it ñu wormaal leader yi, wormaal sëriñ si. Leader, man waxuma leader politique nii rek, mais mbëru làmb bu ay mbooloo topp dañ ko war a jox respect. Même état bi ci boppam da ko war a jox respect. Fubalkat bi, woykat bi, fecckat bi nga xam ne am na ñu ko topp, ku nekk xam na Sénégal ni muy bëggee. Bu bëggee maanaam dootul xoolati sikki kii nga gis, yow yaa gis sikk yi waaye moom gisut sikk yi. Xam nga nit nag ki mu topp nga ne dafa am sikk te moom gisut sikk yi, ndax sikk bala ngaa mën a reconnaître ne sikk la, yow da nga koo gis, kii gisu ko, gisu ko ci xolam, gisu ko ci bëtam. Kooku boo ko bëggee wax tey kii sikk la, da ngeen di werante ba bët set, mais du ngeen juboo. Yow nangul ko li mu gis, yow it nga nangu li nga gis. Du caagee nag ku gis sikk rek ne sikk nga ne, déedéet. Te boo ca gisoon sikk sax, sikk yooyu kenn laaju la ko yow, kenn du la ko laaj fii ne la sikk jàmbur yi, waaye ëllëg yomal xëyam kenn du la ko laaj, yow la ñuy laaj say sikk. Kon jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, Oustaz Modou, ñu ngi lay ñaanal di la encourager bu baax ci lin d'accord lan d'accord na xañ na moom sa kii la. Waaye li tax ma wax lii mooy ikma bii nga daxwaa tey, ndax daxwa ikma moo koy def, ikma moo koy def. Te vraiment defe nga ko ikma, macha Allah, ñi lay seetaan duñ tàyyi ndax sa kanam sévère na, ku la gis xam ne kii jàmm ëmb ci biir kanamam, xolam xol bu set la. Loolu dëgg-dëgg mooy ikma. Loolu rek moo doon daxwa. Dañu wax ne yonente bi bokk na ci ikmaam ak daxwaam li tax mu gaaw a jàll mooy taar, taar ba mu amoon. Yow it macha Allah, wax dëgg Yàlla, bale passé seetaan na nga ne li nga fi jógee bëggoon a jëlee ci wàllu ustaas mooy ñu bañ a yërëm ustaas, jàpp ne ustaas lii rek la war a mel habitude bi, waaye yow ngay dikk ak ci anam yu baax, di yor oto bu baax, macha Allah, di sañse sañse bu baax. Loolu dëgg-dëgg lislaam da ko soxla sax. Te it def nga ci benn effort lu mu wax dëgg Yàlla, jéego def nga ciy jéego. Kenn du taseeg yow bëgg laa yéene la sarax wala muy yéene la lu ko wax dëgg Yàlla. Loolu moom macha Allah naa ci bañ a dugg sax, waaye dañ la koy soppil ak ñaan Yàlla sàmm la ba wax dëgg si Yàlla waxtaan wii ni ma duggee, waxtaan woo mën a waxtaanati, Yàlla na ko Yàlla defal mu dugg ci xoli nit ñi ba nu mën koo jariñoo, ndax man njariñ rek laa gis ci waxtaan wi. Dëgg-dëgg mënoon naa dikkee noo xamante ni te bu boobaa day gën a yàq, day gën a yàq, day gën a nëxal soow mi, day gën a yokk xar mi karaw. Donte lii mu wax sax mën naa am na ci ñu mucc, waaye nag alxuraan dane booy wax waxal ak borom xel yi. Ñëpp moom maanaam wax loo xam ne ñëpp dañ cee d'accord, loolu toujours dama koy wax, dama ne wax ne loolu man du sama objectif, ndax Yàlla amu ko. Loolu day mel ni sax ku ko bëgg lu jomb ngay bëgg, waaye li may bëgg man toujours li may wax ndax dëgg la, waaye li may wax dëgg la, loolu laay opté pour di ko wax. Si Modou, ñu ngi lay ñaanal baax, yal na la Yàlla sàmm. Te ñaan gi wallaahi sama xol laa ko tibbee, du propagande, du kii. Yàlla mën naa am sax ñu ni nu yàgg déggante nii rek ma lay gis, xañ na Yàlla mën na koo gën a yokk. Gise bi am, gise mën naa bañ a am, wala nuyoo wala jokkoo mën naa bañ a am, te du tee li ma la yéene moom waxtu wu nekk dama la koy yéene. Amu benn intérêt ci lu dut wax jee am njariñ, ma jël ko jariñoo ko, yëg gis ci sama bopp bu baax. Maa ngi ñaan loolu nga def ba tey ma gis ci sama bopp, yàlla na la ci Yàlla defal tawféex ba waxtu woo waxee rek li ëpp ci jullit yi ak nit ñu baax ñi gise ko noonu. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine.
Yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gi rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.